Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.
Ci noonu nag la jëflante boobu doxoon ci diggante borom bitig bi ak xale boobu nga xam ne mooy doom bu jigéen bu madame Samb. Ci noonu bi xale bi delloo seen kër, mer lool nag. Bi mu ñëwee ne ko: "Yaay, man de dem naa ci diw di jënd, fekk ko ci bitig bi, waaye bi ma demee nangu maa jaay, ndax dama ko jox xaalis bi, jëlu sa xaalis bi, daf ni ma carrément amu suukar." Ndeysaan, madame Samb ci njortam bu rafet ak jàpp ne rek loolu bu ko borom bitig bi wax moo am, mu ne ko: "Waaw, kon da ngay dem ci beneen bitig comme suukar amul." Xale bi ne ko: "Yaay ji, suukar am na fa, man gis naa suukar, maa ngi jàkkaarloo ak ay kilo suukar yu mu takk." Noonu madame Samb nag daal di jaaxle ne: "Waaw, borom bitig bi moom xanaa warul bonee noonu, xanaa warul am boobu xol ak boobu xeetu bon. Yow da ngay jaay, kii day jënd, jox la xaalis ne la jaay ma." Ci noonu nag madame Samb daal di wax xale bi ne ko: "Baax na, yow toogal, man dinaa ko liggéey sama bopp." Noonu la soxna si daal di jëlee xaalis bi, demal boppam ba ci bitig bi. Waaye bi muy dem di dox ba jub bitig bi, borom bitig bi, bi nga xamee ne séen na soxna si, te nga xam ne moom li mën a wax xale bi mënu ko wax mère bi, xaw na am kersa tuuti digganteem ak mère bi. Dafa dem dugg ci biir bitig bi, ndax bitig bi dafa am beneen chambre boo xam ne dafa ne ci biir, ndax bitig yi souvent dañuy am saaru puqus bu ndaw, maanaam benn dépôt boo xam ne yenn bagages yu bari ci lañ koy denc. Borom bitig bi fa lay nelawee, fa lay noppaloo, fa lay defee lépp. Noonu mu dugg ci biir chambre boobu daal di tëju. Soxna si bi mu agsee, mu nuyu ñi nga xam ne ñoo toog ci buntu bitig bi, ñooñu daal di koy fay fay bu gàtt, waaye nag ñemewuñ koo cipatu wala ñu koy wax dara, ndax mag la, du xale. Yenn yi xale lañ koy ñemee def. Bi soxna si ñëwee ba dugg ci biir, daal di laaj borom bitig bi, daal di nuyoon, kenn fayu ko, ndax borom bitig baa ngi ci biir. Mu woo turam ba sonn, borom bitig bi faalewu ko, ndax mu ngi ci biir tëju na. Noonu soxna si daal di génn, daal di laaj ñi toogoon ci bunt bi, ne leen: "Waa, ana diw? Man damaa ñëw pour jënd, waaye fekkuma ko fi." Am ñu ne ko: "Ah, moom di dafa mel ni dafa génn, nekku fi." Mu ne: "Ah, kañ la génn?" Ñu ko: "Ah, ñun de xamuñu kañ la génn, waaye daal nekku fi moom." Noonu soxna si daal ne baax na, daal di wane ginnaaw, daal di dem. Soxna si bi mu demee ba xaw a sori tuuti, daal di gis ca ña toogoon ci bitig ba kenn ku yabaate daal di xaqataay, ree ree gu ñàkk kersa. Soxna si gestu xool ko, mu daal di arrêté ree yi, daal di noppi. Soxna si nag di dox di dem, ay rongañam di tuuru. Mu xam ne ndeysaan yàq gi de agsi na ba ci bitig bi. Mu xam ne daal lii commencé na leen a ëpp doole, commencé na leen a ëpp loxo. Soxna si daal di ñëw jubal néegam dara. Bi mu agsee rek dafa daanu ci kaw lalam di jooy, jooy jooy métti. Doomam bu jigéen bi sax ndeysaan am na lu ko naqari, waaye ñemewu la ñëw ci yaay ji, ndax yaay ji ni mu dëgëree woon ak ni mu mënee muñ, waaye tey dafa jooy jooy métti. Noonu xale bi daal di ñëw ci néeg bi, daal di ko: "Yaay, lu xew?" Yaay ji noppi, ne ko: "Du dara." Daal di ne ko: "Ubbil frigo bi nga jox ma benn butéel ndox." Noonu mu jox ko butéel ndox, yaay ji xel ci kaas, daal di naan, sotti ci loxo bi, raayoo ndox mi, diwoo ko ngir température bu mer bi ak naqar gi wàññeeku. Mu toog ba nga xam ne mer mi wàññeeku na, mu daal di wax doom ji ne ko: "Beneen yoon ne buy jëndati, demal ba jéggi tali bi, bitig bu mag boobu nga jënd fa ci lakkat boobu di jaay, maanaam ci pël boobu di jaay ci bitig bu mag boobu." Doom ji ne ko: "Yaay, foofu sori na de." Mu ne: "Waaw, naka ci pexe? Comme koñ bi bitig bi moo fi nekk, fi la koñ bi yëpp di jëndee, ñoom nangootuñ ñoo jaay. Léegi kay da ngay obligé rek nga génn koñ bi, nga dem ci bitig ba nga xam ne moo ne ca ginnaaw tali ba. Foofu moom xëy na ñoom foofu moom seen yàq àggu fa, ñu nga mën di jëndee foofu." Nga xam ne ñoom noonu lañu mujjee, maanaam koñ ba def mënatuñ faa def dara. Lu ñuy def wala ñu koy wut wala ñu koy jënd rek, donte am na ci koñ bi, dañuy jéggi koñ bi dem fu sori wutee ko fa, foo xam ne ñoom xamuñ leen. Loolu la ñuy def. Mu nekkoon dund gu tar, dund gu métti. Biñ demee ab diir nag, moom mi nga xam ne mooy Cheikh dafa obligé nag, moom Cheikh daal di ñibbisi, maanaam jógee Ndakaaru. Bu fa demee daal benn semaine la fay def wala ñaari semaine ñëwaat, te dafay dem ngir joxe ay cours, ndax moom Cheikh dafa jàmbaare lool. Foofu Ndakaaru itam am na fa ay xarit ñu ko bëgg, ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ, ndax jàmbaare gu mu jàmbaare ci njàng mi ak xel mu neex mi mu am.
Loolu suñu borom may na ko ko. Tax na ñu bari dañ koy woo ngir mu jox leen ay cours. Léeg-léeg mu dem joxe ay cours daal di ñibbisiwaat. Waaye université bi daanaka arrêté na ko ndax bëgg a toog ci wetu baayam ak yaayam ak ay rakam ngir gën leen a jàppale, ndax xam na ne situation bi léegi gën a critique. Waaye moom Cheikh nag ku am fulla ci boppam la, ndax buy génn day sol yére bu rafet. Ay moroomam yi ci biti kenn dàqalewu ko lu muy sol, te itam waxam bariwul, ku noppi la. Su rombee nit ñi ku mu nuyu danga koy fay, ndax kenn yebu ko. Liñ leen di waxal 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 teewul ñu am fulla ak respect ci seen bopp lañ. Lenn ci caaxaan ak ñàkk fayda ak ñàkk fulla ñoom nekkuñ ci, ñu respecté seen bopp lañ. Loolu taxoon na itam ñenn ñi wegee leen loolu, ñemewuñ leen a dugg à 100%, waaye bàyyi nañ leen xel. Waaye teewul kenn dugg ci ñoom, te kenn itam ubbi lu leen boppam. Fu ñu ñëw rek lu ñu soxla rek ci kenn rek kooku day daal di gàntal. Nga xam ne bu weesoo sëriñ boobu daal ak ay dongaam lenn ci njabootam itam, ñooñu rek la ñuy mën a jëflante ci koñ bi. Noonu lañu woyalee seen nekk. Borom bitig boobu nag dëkkul ca koñ ba, dafa ñëwoon rek nekk fa, ñu héberger ko ci benn kër muy liggéey, maanaam mu luyee fa benn kër goo xam ne dafa am centre boo xam ne bitig la. Waaye borom bitig ba yàgg na ci koñ ba lool ba miinante ko waa koñ ba yépp. Noonu la doon bëgganteeg doom bu jigéen ndey mi nga xam ne lii xew yépp moo ko waral. Doomam bu jigéen bi gën a nekk mag da doon bëggante ak borom bitig bi. Doom bu jigéen boobu nag moom moo waxoon borom bitig bi loolu. Ndey nag moom bëggante gi doomam ji doon bëggante ak borom bitig bi yëgu ko, ndax ndey moom dafa rëy bët, maanaam bu doon sagoom doomam bu jigéen borom alal wala kilifa gu mag lay sëyal, waaye du sëy ak ay borom bitig. Ba tax na bëggante googu moom yëgu ko. Ndax borom bitig bi moom bëgg gu mu bëgg xale bu jigéen boobu ak namm gu mu namm caaxaan ak moom moo tax muy ànd ak moom ci li nga xam ne moom la xale bu jigéen boobu wax. Maanaam fexe ñi nga xam ne ñoom ñooy famille boobu di famille Samb sonn, maanaam mu di leen teg lu métti ndax bëgg cee gagné maanaam récompense boo xam ne xale bu jigéen bi da koy jox, ndax xale bu jigéen bi dafay jàppale yaayam ci xeex bi. Lu mën a am xeex boobu moo ko gënal, mooy fexe ba famille Samb bi yàq leen, torturer leen, teg leen lu métti ba ñu génn koñ bi. Ndeysaan loolu moo nekk bëgg-bëggu ndey. Doomam bu jigéen boobu itam loolu lay jàppale yaayam. Ci noonu nag borom bitig bi itam moom xam na ne gëm na ne li ñuy wax ci famille boobu du dëgg, ndax borom bitig boobu ku yàgg a dox la. Ñoom xamuñu ko sax, ñoom ku yàgg dox la, dem na Kédougou fu ne dem na fa di liggéey, gis na façon nit bu nekk, kon loolu jaaxalu ko. Waaye rek xale bu jigéen boobu rek ak topp bakkanam moom borom bitig bi ak caaxaan ak foo gu ne ci moom moo tax muy jàppale xale bu jigéen bi ci loolu. Ci noonu nag benn bis xale bu jigéen bi ñëw ci bitig bi seetsi ko, fekk moom borom bitig bi moo ko invité. Mu ne ko tey de di nga kontaan, ndax barki démb li ma def soo ko yëgee di nga kontaan. Mu ne ko lan nga def? Mu ne ko maire Samb, mooy meeru nooxóor bi ci koñ bi rek. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko dama ko toroxal moom ak doomam, daal di koy expliquer ba ñëwee di jënd lam leen def. Moo xale bu jigéen bi daal di kontaan, daal di lëng waa ji borom bitig bi, ne ko ah li nga def de kontaan naa ci, lii moom nga may ma xaalis ak loo ma mën a defal lii ma ko gënal fuuf, ndax famille bii moom niñ ma def def ko sama yaay, def ko sama rakk bu góor ba mu génn àdduna, loolu moom na leen wóor ne ab bor la boo xam ne danañ ko fayeeku. Koñ bi moom danañu génn abal ñaw, loolu de mooy ful la. Beneen yoon bu fi kenn ñëwatee, bu ñu fi ñëwatee dàq leen. Suñ forcé nag di ñëw sa bitig bi, jox leen convocation wala nga yóbbu leen ci yoon ngir ñu bàyyi sa bitig bi. Noonu ñu daal di ñaawal seen ay wax, ñaawal seen ay kàddu jëmale ko ci famille boobu, daal di leen reetaan, xeeb leen, kekkantoo leen, suufeel leen ci seen conversation yi ñoom ñaar. Bi ñu waxtaanee noonu ba noppi nag, borom bitig bi daal di na ko ah man de am naa lu ma bëgg de. Mu ne ko ah loo bëgg? Mu ne ko ah xam nga ko kay, wax dëgg Yàlla diirub 3 weer jàpp 4 weer man ak yow ñoo ngi bëggante, yàgg naa laa topp daanaka at bi ma la toppee yaa ngi door a accepté sama nekk ak yow, génn nañ 3 weer 4 weer, yow nanguwoo sax ñu seq dara man ak yow, ma teg la loxo sax nanguwoo ko. Yow daal li nga bëgg mooy ay fóonanteeg yooyu, te yooyu moom wax dëgg Yàlla doxul. Noonu borom bitig bi wax loolu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ne ko man xam nga rek sama yaay neexul dara te dafa bëgg ma sàmm sama bopp ba am borom kër. Borom bitig bi ne ko waaye man dama laa bëgg a takk, dama laa bëgg a takk te billaay Alal amul solo, man li ma yor ni muy sama bitig bi may suturloo, mën naa ko bokk ak yow. Dal di koy nax nag, xam nga jigéen rek, mu dugg ci xelam nax ko, ne ko te famille bii nga gis ni famille Samb bii, na la wóor ne seen problème man maa ko yor, maa koy saafara, ndax dinaa leen toroxal ci koñ bi, te xam naa ay sëriñ yoo xam ne su ma fa demee na fexe bañ génn koñ bi. Noonu la naxee xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ne ko ah, loolu di sama yaay bu ko déggee dina kontaan. Loolu moom xam naa sama diggante ak yow dama koy nëbb, waaye loolu moom bu ko yëgee attan na ma laa may sax. Noonu nag xale bu jigéen bi daal di kontaan, waa ji daal di kontaan, ne ko tey nag loo may may? Mu ne ko ah, lan laa lay may? Man kay bu ñu waxtaanee ba pare, soo amee loo may jox nga jox ma ko, su dee am nga loo may may nga may ma ko, parce que am naa soxla fan yi te kër gi temps yi demeetul noonu. Mooy loolu. Sama yaay bitigam mu ndaw boobu mu yor ci kër gi ndoxul, yaa ma gën a xam, nangam nangam expliqué ci noonu nag. Waaye dina ko am problème, man kay mën naa la jox sax 10,000 boo bëggee, mën naa la ko jox. Yow de 4000 nga may ñaan, mën naa la jox 10,000, boole ceeg nag dinaa la jàppale ci famille Samb bi ba sa xol sedd. Waaye nag ci kaw ah nga defal ma li ma bëgg, moo ñu seq man ak yow naka su dul noonu. Ndaw si daal di mer, ne ko loolu moom bu ci desee rek na la wóor ne man ak yow duñu seq dara, doo ma defal dara. Noonu ndaw si daal di mer wane ginnaaw. Mu ne ko kon baax na, kon demal, man moom incha Allah famille Samb bu ñëwatee di jënd naa leen bàyyi ñu jënd, tey duma leen toppati dara. Moom ba di borom bitig bi moom it mu daal di mer, daal di waxee noonu. Femme bi daal di tourné ne ko waa garaaw, léegi mën nañ dugg ci biir ñu def, waaye nag ci foo rek la ñuy yem, waaye rapport moom duñ ko def. Waaw, ci foo daal ay raayanteeg fóonante ci la ñuy yem rek, waaye rapport moom duñ ko def ndax damay sàmm sama ndaw. No borom bitig bi ne ko waaye loolu dara newu ci, man maa ngi ay protect ci biir, dinaa aar sama bopp, naa fexe ba doo nangam. Noonu mu baab ko baab ko ba dugal ko ci biir. Ndaw si ci ñàkk boppam ak bëgg lu bon ak di jéem a xeexal yaayam ci famille boobu tax nag mu joxe boppam. Ndax ba mu ñëwee ci bitig ba moo waaja bañ ca nekkee di fo, jékki-jékki rek seytaane man leen ñu summeeku, summi seen yére yi, tëj bitig bi carrément, nekk ca biir di def naka su dul noonu. Noonu nag mu nekkoon lu doy waar. Ndaw si daal ba mu ca nekkee ba pare, yëf yi nekkoon loo xam ne lu métti woon ci moom la, ndax première fois mu def lu mel noonu. Bi mu paree gis ne nag sutura si nga xam ne moo àndoon ak moom, wane ne moom ab jànq la, musul xam góor, musul mooy Yàlla, sutura soosu xaweeku na, ndax gis na ne la nekkoon ci moom dëñ na, léegi nag nekkatul jànq. Loolu nag métti ndaw si lool, naqari ko lool. Waa ji nag bi mu paree moom moo ngi koy jéem a baab naan ko ah lii du dara. Ndaw si na ko bàyyi ma bu ma laalaat, wax dëgg Yàlla bi may wax waxoo ma woon lii. Tàmbali di jooy moom ndaw si. Bi muy jooy nag waa ji di ko naxtaan, ñu naxtaan ak moom, di naxtaan ak moom. Ndaw si jug dugg ci toilette bi, waaj génnaat sol ay yéreem dem. Am naqar loolu moom itam. Daanaka tëddaay boobu mu tëddoon ak waa ji, tëdd na ko 3 fan feebar. Waaye yaay ji moom dafa jàpp ne doom ji dafa sibur rek, xamul lu xew. Noonu ay garab lay jënd jox ko ko, jéemul sax focus ci doomam xool carrément lan moo ko dal, ndax topp kaay yi ak ndawtal yi ak njaay mi ak fen yeeg wër yeeg yàq der gi. Famille Samb ana luñ def tey? Oto ba ma gisoon mu gaare ci buntu kër ga, ana lan moo tax mu gaare fa? Topp famille Samb di leen surveiller, di leen lijjanti. Mu nekkoon lu doy waar. Ci noonu nag ñoom ñu wéyal seen nekkiin, mu nekkoon nekkiin wu yéeme. Waaye Cheikh moom ku jàmbaare la, ndax day góorgóorlu lépp loo xam ne gis na ne ñoom dañ koy soxla war ko wuti feneen. Fexe na ba rakkam ju jigéen ju ndaw ji ak rakkam ju góor ji nga xam ne mooy seen caat mi du ñu dem fenn, lépp lu ñuy soxla rek dañ koy am ci biir kër gi. Ndax télé bu ndaw bi nga xam ne seen papa moo ko jëndoon, maanaam Ibrahima moo ko jëndoon, fexe na bu wut télé bu xaw a mag def ko ci seen salle bu yem bu ndaw bi ngir ñoom ñu fay seetaani télé. Noonu itam donga yi ne ci kër Mara bu baax boobu, ñoom it dañuy ñëw ci kër ga di fa seetaan télé. Ba mujj gi sax rakkam bu góor bu ndaw bi daf ko dugal ci daaray Mara boobu mu fay jàng, ndeysaan. Waaye xale yi ñoom yar nañ leen yar koo xam ne xale boobu yar nañ ko moom ak rakkam bu ji magam bu jigéen yi, nga xam ne ñoom duñ dugg ci benn kër. Maanaam ñoom bu weesoo kër Mara boobu beneen kër duñ fa dugg. Li koñ bii rëy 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 rëy, duñ fa ak benn xale, duñ dugg ci benn kër, ndax fu ñu dem rek seen toroxal lañ fay jëlee, dañ leen di génne wala ñu def leen loo xam ne nag su du noonu la. Loolu nag tax na ñoom ñu xamoon seen bopp, fi leen seen waajur yemloo ñu yem fa, suñ jàngee ñibbisi ci kër gi. Noonu lañu woyale woon seen nekkin. Mu nekkoon nag ndeysaan lu yéeme lool. Fii lañu yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.